Foofu xam nga yaa interprétation ñii naan ndax buñ ko dindee conseil wala déet. Foofu jàpp leen ni am na interprétation. Mais c'est même loi boobu préfet bi bind. Loi bi moo ni il est dañ koy constater comme démissionnaire bu doon loi bi day appliqué wu, supposons. Mais loi bi moo ni sauf tubaab la, non? Sauf 10 jours yi ci topp bu bindee recours cour d'appel. Sauf mooy lan? Mooy lii day am sauf ci 10 fan yi mu def nangam. 10 fan yooyu dafa weesu. Damay laaj ndax 10 fan yi dafa weesu. Man nekk guma ci première interprétation bi ñu jubóowul, mais bii laa bëgg ñu jubóo ci. Xam nga 10 fan yi weesuwul.
Weesuwul.
Qu'est-ce qui explique ce même préfet bi basé wu ci même loi bi ñëw fekk ay nit di def point de presse ci biir mairie bi, ñu défoncer porte yi dugg pour arrêter ko? Qu'est-ce qui l'explique? C'est illégal, c'est inélégant, c'est ignoble.
Barthélémy Dias dafa war a xam ni attaqué nañu benn yoon, ñu bàyyi mu sedd, mu récidivé, ñu bàyyiwaat mu sedd, il revient encore à la charge. Olof daf ni duma topp diw goo gis fa ngeen jëm dafa soriwul. Barthélémy, ñun dafa am lu ñu rus te moom rusu ko. Le réew mi, c'est 15 ans de résistance, de constance et de combat. Le réew mi dafa nekk parti boo xamante ni ñun nous sommes des gladiateurs. 2004 ak léegi jàmbaar dafa sori, dafa yàgg. Nous sommes dans l'opposition constant et déterminée di mener le combat. C'est pas à Barthélémy Dias, il est trop petit de nous dire nan la ñuy doxee suñu chronologique, suñu calendrier.
Bon, asalaamaaleykum sama gars yi, maa leen di ziare, ah, di leen bégee, di leen jox seen yéeguwaay, di leen daral seen YouTube, di leen wax ngeen di abonné, di like vidéo yi. Voilà, di leen wax ne maa ngi ànd ak sëñ Sidi Mokhtar Mbacke, di seetu Serigne Bara Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne lépp lu jëm ci wàllu ngóor rek Yàlla may na ko si tawfeex bu baax a baax a baax a baax. Yor na fas goo xam ne loolu képp moo ko tax a jóg. Ku ci am jafe-jafe da ngay jël numéro boobu nga jokkoo ak moom, mais day ñaan tamit, day listixaar. Gars yi, kii mooy Badara Gadiaga, yaakaar naa ni sax du ma leen ko présenté, xam ngeen ko. Nee na yee yaay dafay génn di défendre ki nga xam ne moom mooy Barthélémy Dias xaju balcon. Nee na Barthélémy Dias am na 10 jours yoo xam ne dafa war a def recours. Léegi manipulateur yëpp nag loolu la ñu jël, ñu ne lan moo tax 10 jours yooyu noonu bàyyiwuñ ko ba mu jeex ñu doog a ñëw pour jëlee ko ci mairie bi, mais 10 jours am jeexagul ñu ñëw di ko fa jëlee, di ko fa génnee. Nee nañ loolu injustice la. Te man ñi koy wax ñëpp damaa yaakaar ne xanaa yéen ba Macky Sall di dissoudre parti Pastef, laataa këyit gay tax waa Pastef xam ne dissoudre nañ seen parti, laataa muy egg ci ñoom, ñu jubali ci VDN bi dem ci siège Pastef di dajji ay photo Ousmane Sonko, génnee leen ñoom ñëpp ak seeni bagages ci jour bi. Te ñoom amoon nañu 10 jours pour def recours, xaaruñu leen 10 jours yooyu de. Ci jour bi la ñu dissoudre parti bi, ci jour bi la ñu dem génnee leen ci seen siège, dajji photo bi nekkoon ci kaw tiim tali bi. Yaakaar naa ne loolu yéen ñëpp a ngi fi woon. Ci jour boobu la ñu commencé di ñu woowee ex Pastef, ci même jour bi, ah, may ñu benn délai. Loolu yëpp fi la xewoon. La moo tax Badara Gadiaga ja temps yooyu taxawoo woon nga wax li ngay wax ni, la moo tax ngal-ngali woo woon? Man naa fekk gi nekk ci yéen laa xamul pour lan la, pour lan la quoi. Yéen da ngeen yaakaar ne mën ngeen a foowee xelu askan bi quoi. Ñun defuñu lépp, fii la ñu fekk. Macky Sall ba muy tas parti Pastef di ko tas ci jour bi, yónnee police ci jour bi, ñu dem di dajji ay photo Pastef, génnee leen, génnee seeni bagage ak seeni ordinateur ak seeni basang ak seeni siwo ak seeni barada ak seeni kaas, lépp ñu génnee ko ci biti, toroxal leen. Ci jour bi lañ leen commencé woowe ex Pastef. Loolu yëpp suñu kanam la. Te jour mooy, mais loolu bi mu amee da ngeen leen waroon wax ne leen am nañ délai wu 10 jours pour def recours. Lan moo tax bàyyi woo leen ba recours bi définitif ngeen soog leen a génne? Lu tax defee woon la? Ah, léegi Barthélémy Dias daal moom bu ñu ko génnee dañ ko war a bàyyi moom 10 jours am mat quoi, wala 15 jours wala un mois. May ñu ko dara, ci jour bi lañ ko notifié affaire bi, ci lendemain bi lay génn. Te ci jour bi sax la waroon a génn comme ni ngeen ko defee woon. Man nag dama xamul ba Macky Sall nekk fii di jaay dool askan bi, yéen ñii di wax foo leen nekkoon, la moo taxoon temps yooyu doo leen woon taxaw ngeen di wax comme nii. Nekk leen ay nit, ñun defuñu juree jàpp ñu, lépp fii la ñu fekk, ñun ak yéen la woon fii temps Macky Sall fii. Macky Sall di def lu ko neex, di salfaañi yoon nu mu ko neexee te waxoo leen.
Ñëw ba tey ngeen bëgg a mel ne yéen yéen avocat wu peuple bi. Peuple bi soxlawuñ leen, soxlawuñ sax ngeen nekk seen avocat, parce que yéen ay seeni intérêt propre yéen moom ngeen di défendre. Bu doon askan bee leen ñor ba Macky Sall sampee dictature am fii, da ngeen di taxaw ngeen wax ko dëgg. Mais jamono boobu nangu woo leen ko wax leen ni dëgg di ko raayal. Tey mu neex ngeen ñëw bëgg ñoo fattaki wax. Waa léegi moom wax dafa neex, parce que bu njëkkoon ku wax ñu woola ne la kaay. Léegi nag wax neexul, wax neex na, parce que léegi moom mooy loolu. Gars yi moom nee nañ rupture lañu woote, lu neex waaye wax léegi moo tax wax yomb, mais mënoo leen ñu manipuler quoi.
Demba Ka, borom EDK Oil, entreprise Demba Ka, un grand criminel financier et foncier, à démasquer et à dénoncer. Waaw, gandam maami pungalum sàcc la.
Beneen bi si topp mooy ki nga xam ne moom mooy Khalifa rappeur dafa tuumaal, su ma juumul Demba Kala, mu ne moom EDK Oil, mu ne dafa def détournement quoi, maanaam dafa jël alalu réew mi ci niñ ko mën a waxee. Loolu la kii wax, Khalifa rappeur. Léegi ñu porté ko plainte, bi mu ñëwee gars yi yóbbu ko instruction. Man nag pour man su ma sañoon mën nañ ko yóbbu flagrant délit, mu teel a xam li mu def. Bu dee dafa tooñ, mu xam ne moo tooñ, mu tëdd li mu war a tëdd. Mais fi ngeen ko yóbbu noonu foofu day jël temps, parce que instruction la, mën nañ ko fa bàyyi ay 6 mois doog a jublu si ay mbiram. Pour man fu ñu mën a jël jàppee ku mel ne madame Ndoye ak def yu mu def yëpp, di dawal yorul permis, faux et usage de faux, mbëkk doomu jàmbur, loolu yëpp madame Ndoye def ko, ñu jàpp ko tëj ko 15 jours. Fu ñu jàppee kooku tëj ko 15 jours, waroon nañ fa mën a yóbbee kee flagrant délit, moom it mu xam lu mu def, ñu teel ko, bu dee day tëdd mu tëdd, bu dee day ñibbi mu ñibbi. Bi si topp mooy suñu mbokk patriote la, mais nañ waxante dëgg, boo tooñee dañ naa la dangaa tooñ. Damay dégg borom xam-xam yi ñu koy wax, ñu ne boo tooñee pour dimbali la dañ naa la yaa tooñ. Gis nga nit soo taxawee nga accuser ko de détournement, na fekk nga yor say preuve. Boo yorul benn preuve, bu la plainte da ngay waye di, da ngay waye di, parce que boo demee ba foofu nga ne dama koo dégg, dañ ma ko wax, da ngay waye di, dañ lay jàpp. Boo demee bay def nit ki nga ne dafa détourné, boo yoree preuve moom garaawul, mais boo yorul preuve bul wax quoi, wala booy wax sax bul tudd turam. Yow defal say pexe ba génn ci rek, mais même boo ko doon junj ba ñëpp xam ne moom la sax, bul tudd turam. Yow l'essentiel bul tudd turam. Mais moom nag dafa tudd turam ba noppi répété ko, répété waat ko, répété waat ko. Def na ci moom lu man ñetti xaw ma ñeenti vidéo di wax ne dafa détourné. Léegi nag yow pour moo def ak deful ñëwaguma foofu, mais fi may njëkk a ñëw mooy dama naan la yaa ko tooñ parce que yaa ko diffamé. Léegi nag dama gis ku mel ne Madiambal Diagne, Cheikh Yérim Seck, et cetera et cetera, saa yu ñu diffamé président Ousmane Sonko, bu leen Ousmane Sonko pelente, bu ñu demee dañuy ñibbisiwaat. Ba ci Madiambal Diagne moo si mujj, biñ ko def, biñ ko porté plainte ba fan yi yàggul dara, xaw ma dafa dem jéggalu, xaw ma dafa nangu ne lim doon wax amul soit, mais dafay dem ñibbiwaat. Léegi nag Khalifa rappeur nan la mën a diffamer nit? Yóbbuwuñ ko sax instruction, man dañ koy dañ non, yóbbuwuñ ko flagrant délit, mais dañ koy yóbbu instruction directement parce que xaw ma nu fa demee noonu nag, voilà, xaw ma dafa ñëw foofu di dëggal boppam ci ne li muy wax dëgg la te yoru preuve. Xam nga tamit gars yi yenn saa dañ jaay gëree gëree, boo yoru preuve moom jëndal glace quoi. Te loolu yëpp dafa am lu ko gën, mooy boo yoru preuve bul tudd turu nit ki di wax, wala booy wax sax bul jaar si turam, waxal loo xam ne même boo koy junj ba ñëpp xam ne moom ngay waxal, waxal, mais bul tudd turam. Mais comme da nga ko diffamé ñu woo la, mooy loolu. Mais en tout cas daal affaire yi mu ngi noonu quoi, voilà, ñëpp ñu ngi ñii kenn gis naa nag kenn ku nekk ak ni mu koy gisee, mais en tout cas bu fekkee ñii dañoo diffamé dem ñibbisiwaat, ah Khalifa rappeur de xaw ma lu tax ñibbisiwul moom tamit, xaw ma lu tax mu diffamé ba pare ñibbisiwul, xaw ma luy problème bi nag, xaw ma lu mu fa wax ba tax gars yi yóbbu ko instruction, mais en tout cas daal mu ngi noonu, voilà, kenn ku nekk ak ni nga ko gisee nag. Mais xam naa ne daal moom justice warul xàmmee kenn, warul xàmmee kii dafa xees, kii dafa ñuul, kii dafa njool, kii dafa gàtt, nañ yemale ñëpp ci yoon, voilà. Kii day def lii ñu def ko lii, keneen ki def même lu mu def, ah na li daw si kee dal si moom rek, parce que man yaakaar naa ne même diffamation lu mu garaaw garaaw garaaw, dawal te yoroo permis, mbëkk nit ak faux et usage de faux, nga boole ñett yooyu yëpp ci sa ndodd, ah loolu tamit oyoful de. Te loolu gis naa ku mu dal ñu tëj la 15 jours de, yéen ñëpp gisal ngeen ko seen bopp.
Gis nañ fi ku mu dal mu tëdd 15 jours. Kon kooku bu tëddee 15 jours, pour man Khalifa rappeur waroon na mën a dem au moins flagrant délit, mu teel a xam lu mu def. Mais nag voilà, en tout cas mu ngi noonu daal. Réew mi moom fi mu toll nii Yàlla baax na quoi, nañ moytu rek. En tout cas moom Yàlla baax na quoi. En tout cas réew mi daal mu ngi noonu fi mu toll nii moom. En tout cas lu waay di wax na ko xam, waaw, parce que tamit nag mu ngi noonu. Man moom boo leen bëggee de, man moom dëgg laa wax quoi. Man du ma wax waxu par loo, dañuy waxante dëgg. Sooy demee bay waxal nit ki moo def, yoral preuve. Boo yorul preuve yaa tooñ, boo yorul preuve yaa tooñ. Buñ la nag, buñ la waxee nag yaa tooñ ba pare nag, après nag dinañ jéem a xool ne lay dimbalee encore, mais dimbali la bu njëkk bi mooy yaa tooñ, parce que yaa tudd turu nit ki nga ne moom moo détourné. Ah, la plainte da ngay way di li si topp tamit mooy nañ yemale ñëpp, nañ yemale ñëpp. Waaw, bu dee kii def lii moom mérito na 15 jours, ki diffamé tamit xanaa war naa mérito 10 jours wala 5 sax, parce que nag mu ngi noonu daal. Yàlla baax na, Yàlla ñu Yàlla musal rek. Waaw, te xam ne fi mu toll nii moom yow booy daal kii, waaw, doy na war de.
Réew maa ngi jooy, réew maa ngi jooy. Nee na Macky lu mu nar a bàyyi moo leen di metti. Gaynde Macky ngi jooy, Paco ngi jooy, réew maa ngi jooy, lépp jooy. Réew maa ngi nii, réew maa ngi nii. Fama Lawbe nee na Macky la bëgg. Fama Lawbe ngi jooy, Fama Lawbe ngi jooy. Madame la ministre.
Wa sallallahu taala ala sayyidina.
Secret Cheikh Sidil Muxtaar, ñaan Yàlla Cheikh Sidil Muxtaar Ibnu Cheikh Mouhamadul Amin. Ñu ngi toog ak sëtam Cheikh Abdoul Aziz Mbacké, borom fas gi nga xam ne da ko donnee ci ay maamam, di fas gu baax ci néew kattan ak ngóora. Cheikh Abdoul Aziz, ana fa sunu fas gi?
Waaw, bisimilah sëñ buur. Waaw, fas gii de day fas goo xam ne dañ koo jëlee woon sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar. Dafa amoon genn góor gu ñëwoon ca Mbàkke Kajoor doon ko jàmbat ci dawatu néew kàttan. Fas la goo xam ne nag dafa bokkoon ci kàggu yi sëñ Baara yoo xam dafa jóge woon ci sirul masoon. Waaye giñ naa ci Yàlla, képp koo xam ne nga am jafe-jafe néew kàttan, moo xam ne ngay sëy di gaaw di yegg mbaa sàkkat delluwaat, waxtu woo ko takkee takk léegi gis léegi la. Ndax fas gi nag leen rek a koy toj mooy toog ci gën. Waaye képp ko am jafe-jafe néew kàttan, waxtu woo takkee fas gi da nga tàqali ko loolu bu faw, ndax day gàllaaj goo xam ne gàllaaj gu yéeme, ndax gàllaaju cat la. Comme mu ne la biirun baarun sax saqin mujj bu xaaf jana fa jana fa. Xeeti baat yooyu, ndax gàllaaju fas day gàllaaj goo xam da ngay takk léegi gis léegi. Ndax ñaareel ba sax dañuy wax ni nit bu ko takkee tëw a yegg di ànd ak soxnaam, waxtu wu demee ba tëw a yegg sax dañ koy sart mu tekki ngir mën a yegg. Fas gi nag ak moo xaatim bee ànd. Waaye mboolem koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan ak at yoo mën a am rek, waxtu woo ko takkee da nga tàqali ko néew kàttan ba faw. Day fas goo xam nag sunu maam Cheikh Sidil Muxtaar moo ñu ko joxoon.
Muy lu waay donnu def lay ruus. Cheikh Sidi Muxtaar, juróom-ñaareelu xalifa Cheikhul Khadim, jàmbaar ja, ñaankat Yàlla bi. Kon yow mee seetaan, wooteel ci numéro bi, commandé ci fas gi, ak fu mën a nekk ci àdduna dana la fa fekk ngir faj say aajo ci néew kàttan ci biir néegu sëy.
Am Sidi Lamin Baara moo sañ a fab tampamub.
Waaw, di leen wax ne nag maa ngi ànd ak Serigne Abdou Aziz Mbacke, di ñaankat boobu nga xam ne macha Allah lépp lu jëm ci wàllu ngóora Yàlla may na ko ci tawfeex boo xam ne ku ci am jafe-jafe rek boo jokkoo ak Serigne Abdou Aziz, bu soobee Yàlla sa aajo dina faju. Numéro téléphone bi moo nekk noonu ci suuf, mais tamit day ñaan, day listixaar. Kon nag jokkoo leen ak Serigne Abdou Aziz.